Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ndeysaan, ñu invité woon sama xarit boobu, ah, Maria Sine may sa biige, Maria Sine Mar France 24. Ma gis ci commentaire yi mu am ñuy wax naan Wally Seck déggul français. Gis nga fi ñu teg Wally Seck noonu, kuñ fa tegoon la mu fa làkk sax du ngeen ko fa làkk, ndax yéen yaa xayti mu laa naa ay complexe ngeen. Yéen bu ngeen waree làkk français du ngeen làkk français, ndax pour yéen déggu leen tubaab. Gis nga tubaab yi làkk français dooni tubaab sax dañuy def faute, di def erreur. Bàyyi leen seen complexe gi ngeen nekkee. Lii moo tax du ngeen dégg français. Ña nekk ca université ba di jàng sax, lii moo tax du ñu dégg français, parce que lan? Complexe làkk. Ñun ñu nekk ci tourisme bi, ñun dañuy làkk français nu mu ñu neexee. Jànguñu ko ci école bi de, dañu ko dégg parlant niñ koy làkkee ak français yi nga xamante ne ñooy ñëw fii. Tubaab boo koy làkk doo complexé. C'est l'essentiel, ki ngay waxal, ki nga jàkkaarloo di wax ak moom, na dégg li ngay wax. Loolu moo am importance. Bàyyi leen di critiquer nit ak di ko wàññi. Nit di wax ay waxam ngeen di ko moquer. Sénégalais moo gën a bon ci Afrique. Booy wax, booy làkk sax, moo tax xale yu bari dégguñu tubaab, ndax dangay wax ñu lay moquer naan déggoo tubaab. Tubaab kan moo ko mën a dégg? Langue boobu kan moo ko mën a dégg? Langue bu bari accent noonu, danga cay làkk li nga ca mën a wax, wax ci li nga ci mën a wax. Nit ki ngay waxal, c'est l'essentiel na la dégg rek. Yow, français du anglais. Anglais amul benn accent, mais français dafa bëri accent. Wally Seck, Maria Sine may sa biige, français yu neex la fa làkk, ndax moom il est international. Bàyyi leen bon ak soxor ak iñaan. Fa mu toog ne ku sañoon toog fa di làkk say tubaab, waaye Yàlla def na moom la fa Yàlla teg. Nangul leen nit ñi ngeen mën a am jàmm. Gis nga, bu ngeen nangulul nit ñi jàmm, du ngeen ko am. Jàmm du ngeen ko am ci Sénégal. Bon ngeen, soxor, iñaan, iñañati. Seen bon gi fu ñu ko natt weesu na ko. Lu nit di def nag, yéen a ngay xool nu mu defee erreur, nu mu defee faute. Du ngeen jël lu baax la de, déedéet. Kon da ngeen di baax. Lu bon la ngeen di jël di ko fësal. E ala kama sa ala naxiraatuy sa sabali. Bref, yow Wally Seck mi nga xam ne série soxna ay dara Karara bàyyi moomeeg Mouhamed, nga xam ne yàggul ci aar bi, macha ay dara Karara bàyyi moomeeg Mouhamed, nga xam ne yàggul ci aar bi, macha Allah. Waaye nee naa la jéego jéego yi mu fi def, ñi ko fi def danga leen di compter. Muy ñoom kan? Ñoom Youssou Ndour. Mu ñëw nag di def ay jéego yu am solo, ngeen war kaa ak apprécier, encourager ko. Waaye Sénégal ngay liggéey, ñu lay déstabiliser, di la moquer, di la turum tuj, te duuli mbaam xamuñu ko, xamuñu dara. Place ba Wally Seck toogoon di wax, boo leen fa tegoon ay muuma la ñuy doon wax sax duñ ko def. Bàyyi leen seen wax ju bari ji ngeen nekke. Dem leen liggéey, jéem a yegg fu mu yegg, ngeen dépassé ka wala ngeen yegg fa, te bàyyi wax ju bari ji naan ay waaw ba muy làkk, ba muy wax, ah, war naa dem jàngi français parce que moom déggul français noonu. Yow yaa xayti mu laanaa, yow tubaab yi sax dañuy def faute. Tubaab yi sax danga ciy wax ak nit muy def faute. Waxatumaa nag langue boo xam ne sax yow du sa langue nationale, du sa langue boo xam ne danga ko nàmp, dangaa juddu jàng ko di ko làkk, Yàlla def nga mën ca la nga ca mën. Yàkkati mu naanaa, luy problème bi? Ah, way le problème? Génn leen ci seen yi ngeen nekk, bon ngeen torop te soxor. Ah.